Bàyyi xel, Yàlla nee na ci Alxuraan: "Inna Allaha maa as-saabiriin." Nee na aji muñkat gi laa àndal. Sa jëkkër bi mu gaañoo ba léegi, depuis 7 weer, mënoo koo fàtte. Il faut xam nga noo koy fàttee mooy, gis nga, boo jàppee ne Yàlla mooy buur, doo sonn. Zahra suñu yaay amul lu mu dajul ci ñun. Suñu yaay, gis nga li ko rey, dafa amoon feebar jalis, mu mettoon ci ñun lool, amul lu mu deful ci ñun. Mais gis nga, ñun ñaar rek ñoo nekk ci kër gi. Am na noo xam boo ko comparé woon danga may sonal. Te maag yow rek ñoo nekk ci kër. Damaa bëgg nga bës su xol, nga xam ne Yàlla mooy buur. Ñun ñaar rek ñoo fi nekk ak suñu rakk. Am na noo xam boo fi comparé woon daf ñuy sonal, yow yaa fi des comme suñu yaay. Damaa bëgg nga delal sa xel.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, kooku waay.
Góor gi, noo def?
Ah, alhamdulilah, sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Naka waa kër ga?
Sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi am jàmm?
Alhamdulilah kay.
Bisimilah, toogal.
Taarikal.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah kay.
Ah, yow doxee nga naaj bi.
Eh, doxee naa naaj lool sax kay. Waaye nag bëgg lu baax rek nag.
Ah bon?
Rek a waral loolu.
Alhamdulilah kon.
Xam nga kilifa bu dee dox, day dox tànk jàmm rek.
Waaw.
Te tànk da jàmm tamit loolu la dana laaj ci.
Waaw, loolu moom, loolu doom mooy li am moom.
Ah, bu ko defee daal, ñu jublu si Fatima rek.
Waaw. Fatima.
Fatima Zahra.
Ah waaw.
Ah, ndax bëgg naa ko lool de. Ndaxte Fatima romb nañu sànq si jotaay ba. Penc ma. Waaye macha Allah, gone gi am na yar. Ndax moom bi mu rombee rek dama fàttaliku rek bi sama soxna génnee àdduna. Doonoon ko mu déggal waaye. Moo taxit kay bi ma ko gisee kay sama yaram dafa delluwaat ci moom. Ma bëggoon koo def soxna. Te comme nag yow yaay kilifa si kër gi nag. Ah, bu ko defee rek kàddu yaa ngi noonu rek.
Góor gi Sarañ. Yaa ngi may dégg daal.
Alhamdulilah.
Ah, yow de dox nga tànk kilifa.
Loolu sax.
Waaw, kilifa de moom nii lay def. Ndax dañoo toll ci jamono joo xam ni jamono bi dafa metti, àdduna bi dafa metti, ndax dañoo toll ci moment boo xam ne dafa difficile daal. Comme ni ma la ko mën a waxee, waaye nag Fatima xam naa ne ku baax la moom, jarul wax, ndax man maay magam tey, maay kilifaam tey, ndax bi suñu yaay làkkoo mu ngi bëgg a yàgg.
Wallaay ndeysaan.
Suñu papa aussi bi mu làkkoo mu ngi bëgg a yàgg. Kon tey man maa fi des comme kilifa. Am nañu aussi rakk bu góor mu ngi tudd Ablaye. Waaw, kon tamit boo ñëwee fii di wax waxi Fatima, du ma ci mer, wante nag doo fekk na Fatima, ah, Fatima de mooy bëgg-bëggam. Man nag ama benn décision bu may jël pour may la Fatima, mais li ma lay ñaax mooy nga njëkkee ci Fatima ba pare. Lu mu la wax, nga ñëw wax.
Wallaay.
Man de loolu laay teg sa loxo.
Wallaay, déglu naa la bu baax, ndax kilifa noonu lay def si kër. Te ñun tamit waxu kilifa rek la ñuy sàmm tamit rek. Waaye yittoo naa ko lool de. Yittoo naa ko lool.
En tout cas li ma la wax noonu daal laa la mën a wax.
Ah, alhamdulilah.
Bu ko defee boo waxtaan ak moom, li ci des man mën naa koo motali. Waxtaan ak moom pare rek.
Wallaay, wallaay.
Waaw.
Ah.
Bu ko defee loolu.
Kon ma ñëw bàyyeeku rek.
Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaye nag xam naa dinaa si yónni sama xarit bi.
Waaw, Yàlla baax na.
Alaaji kii Boyal.
Boyal.
Dinaa ko fi yónni sax nag. Waaye nag Mooy sama xarit boobu noonu rek mi may àndal noonu.
Boyal, Boyal moo ci kan? Yow daal li ma lay wax mooy.
Ah.
Waxtaanal Fatima. Bu paree nga wax.
Fatima. Wallaay, kon baax na.
Waaw, baax na.
Ah, yàlla ñu yàlla may jàmm rek.
Incha Allah.
Alhamdulilah.